Ngeen ma de.
Ah, yow Dama koo laaj lu amul wala yow foo juddoo?
Sonal la ñi dañ la laaj.
Yëmbal.
Man ak yow daje nañ Italie, waaw wala déet?
Waaw.
Ah waaw, léegi kay tontu li la Pape, yow kay tontu ci li la Pape Cheikh laaj.
Waaw.
Après man Pape Cheikh dina ma laaj ma tontu. Tontu bataaxal la de, tontu bataaxal.
Ko Grand bu bi tey cug biri lay nuróol.
Ak man mii sax ci kii bi, ci couvre-feu bi, ci couvre-feu bi.
Ah, tase ngeen.
Waaw, couvre-feu bi, waaw.
Xaaju guddi.
Na tontu rek. Tontul.
Dañ naan Ñoom ñoo naan lakkum diini ku wëlee di.
Tontul, tontul ñu tontu.
Waaw.
Il faut ñu indi ko ci lakkum vie ku wëlee vie, ku ci nekk gérer sa vie.
Ah, mais diine ji tam mënoo ko soppi. Parce que kii li muy wax ci alxuraan rek la ko teg.
Ah waay ba.
Te ala kulli al l'islam amul par parloo.
Mais
Kuy bëggal nit ñi, kuy bëggal nit ñi.
Man Pape, li ma metti mooy Yàlla mayuma xarit bu sérieux.
Man rek ma ci sérieux ci sa xarit.
Yaa yées ñëpp.
Jërëjëf. Kii ma doon waaj a faral.
Yaa yées ñëpp. Abba sax la tane yow.
Kon metti na ci man. Léegi da ngay tontu wala doo tontu?
Waaye tontuwuma.
Kit nañ.
Daw na.
Kit nañ.
Daw na.
Ñii dama leen a xam, sérieux wuñ.
Non, mais ils ont raison quand même. Fi mu ne àdduna yëpp a bëgg a xam.
Waaw, mais
ndax ñoom li ñu nekkee araam na wala araamul. Surtout nekk ci ba pare di organiser événement comédie yi gën a mag ci Afrique. Kon kooku bu dee kenn la.
Àggale looy ree.
Dama xam ni bu benn comédien dee am 10 points ci bàkkaar, mais xanaa ñoom ay wëlisu bàkkaar la ñuy am.
Pape Cheikh ak lay cuq rek.
Parce que lu xaraam la moom.
Bu subaa damay
La ñuy wax dara du ci dëgg.
Ma ne ko bu subaa damay def ca rajo ba dëggantaan.
Ñoom xooluñu Yàlla ci li ñuy def.
Kenn du ma tënk, lu ma neex laay wax.
Man dese na ma ay sketch sax ci koor bi.
Ah waaw, zé leen de, zé ñii.
Mais Pape, en tout cas Abba daal xam naa ni moom ku doy waar la.
Ok.
Ok.
Abba bu ngeen bokkee hôtel du tëdd heure.
Ah bon? Yow noo mën a xamee ñu tëddul heure?
Abba bari
Yow it heure boobu tëddoo ba gis Abba bi tëddul heure, ban heure ngay tëdd yow boo nekkee ci hôtelu Italie yi? Safula tey dama la war a faral sax parce qu'ils sont deux contre toi quand même. Bàyyi ma faral ko, waaw.
Saneex moom sama xarit la, xaw ma tey lu tax mu dikkee ma nii.
Am na yu ko naqari.
Te moom sama waay la.
Am na yu ko naqari yu bëri de moom sax.
Waxuma la ko avant émission bi di commencer.
Mais sax lu xew?
Sànq waaw.
Yow ni nga nekkee sama xarit.
Yéen ñaar
nga xam ne këram laay naanee ataaya.
Da ngaa soppeeku rek.
Waa léegi comme munoo cee tontu, ma laaj Assane.
Laajal Pape Hann. Bismillah Hann.
De bàyyi ñu laaj la rek yow. An duggul ci benn cas.
Laajal Hann ndax comédie daa arab.
Oustaz.
Balaa commencé ne la Alaaji Pape.
Lu Yàlla wax ci comédie?
Alaaj Pape, maa ngi nuyu alaaj Seexu Gueye.
Ngay fay.
Di nuyu Ababacar. Aba, nu ngi lay nuyu baax.
Ñu lay fay bu baax.
Ñoom ku nu dajeel rek dafa waroon a yëkkati xaalis bari jox leen. Ndax ñoom ñii, alaaj Pape, nit feebar na sax nu faj la.
Doo ma may yii.
Ñoom ñooy dugg ci biir kër yi.
Tegal ma ko nii.
Ñooy dugg ci biir kër yi di lijjanti kër yi. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni siiroo sayra zamanikum, dox leen seen doxinu jamono. Alaaj Pape, ñuy dem ba mu yàgg am ñoo xam ni amuñu jotu jàng alquran mbaa diglu ay ahadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ci biir jamonoy dem ñu am ay ñu organiser ne nañu ko def ci kër, dajaloo woo waa koñ bi ñu ñëw, kii mooy joué lii, kii mooy joué lii, kii mooy joué lii. La ñu ca namoon mooy indi xelu nit ñi, yee leen. Ndax Yàlla buy wax borom xel yi lay waxal, inna fi zalika la ayatin li ulil albaabi. Yàlla lay wax ak borom xel yi, mais Yàlla dem ba mu yàgg ni am na ñu am xel mais du ñu xalaat. Inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna. Ay kéemtaan la mais ñeel gaa ñi am xel ba noppi di xalaat. Nga toog sa télévision nga xool alaaji Seexu génn mbaa Abbaa génn, mu dugg ci biir kër alaaji Pap, yee ku naroon a sànku ci comédie. Demat ba mu yàgg Yàlla ni inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluuna. Yee koo xam ni Ndax ñoom seen mébét yëpp, seen yitte yëpp, ku ciy liggéey, lan moo tax ngay def comédie? Daf naan la bégal doomu aadama yi mbaa yee doomu aadama yi.
Te dañuy yeete.
Waaw, léegi ku naroon a sànku nga yee ko, loolu bàkkaar amu ca.
Déedéet.
Ah, ku naroon a sànku nga yee ko, loolu bàkkaar amu ca. Ku naroon a nekk ci lu jaaduwul nga yee ko, loolu bàkkaar amu ca. Waaye loo gis ci catégorie yëpp nag, loo gis am na lu baax waaye am na lu bon. Ñoom ci seeni biir moo ñiy def comédie, am na ci ñoo xam ni li ñuy def ñoom ci seen wàllu bopp xam nañ ni jaaduwul, baaxul. Waaye am na ci ñoo xam ni boo demee seen kër mbaa nga dajeek ñoom dooni ki ma doon seetaan muy def comédie kii la am du kii. Am na ci ñoo xam ne, alaaj Pape, seen yitte dëgg liggéey lañu ko def, métier lañu ko def, waaye mooy yee doomu aadama yi. Li leen tax a jug mooy yee doomu aadama yi. Yemuñu ci yee doomu aadama yi, waaye bégal leen. Yenn saa yi kenn nekk ci saalam, nekk ak soxnaam ci lu jaaduwul, taal télévision yem ci Abba mbaa saa neex mu bégal ko, wala mu doxee noo xam ni ak soxnaam dana mujj yee ki nekkoon biir këram te li muy def ak soxnaam jaaduwul. Te kooku dégluwul alxuraan, dégluwul xadiis, dégluwul waarekat, dégluwul kenn. Li muy seetaan mooy kii ne ci télévision bi théâtre. Mu jaaroon ci yoon wu bon, waaye mu mujj ko gindi. Lépp loo gis ci àddina am na lu baax, am na lu bon. Am na ñuy def lu baax, am na ñuy def lu bon, Alaaji Paap. Yàlla nag bi mu nuy bind moom borom bi subhanahu wa taala dafa nu bind pour ñu jaamu ko. Yenn saa yi ngay toog am koo yaakaar ni yaa ko gën a nekk jullit, mi ngi ci télévision bi di bégal nit ñi. Fekk moom moo la gën a nekk jullit, moo la dàq jaamu yàlla, moo la gën a yiw.
Te réew mi ñoo ko bokk.
Xam nga lu yàlla wax rasulullah?
Wallaahi, fi ñu jàngee rek la ñuy jàngee.
daf ni ko aljana Moomuloo ko, safara moomuloo ko, leer gaa ngi ci sa loxo. Waxal leer ga ñag maa koy tàbbal ci xolu ku ma soob. Li nga wax bi, maa koy tàbbal ci xolu ku ma soob. Maa ngi ñaanal ñoom ma xuroo jigéen, maa ngi ñaanal ñoom Baye Pël, maa ngi ñaanal ñe newoon ci réew mi daan bégal nit ñi, daan yee nit ñi. Yàlla dogal tey ñu génn àddina, yal na yàlla yërëm leen. Xam nga alaaji Saneex mii, réew mi ba mu daj laa wax de, amul kenn ku mës a, amul ku mës a waat ni Saneex mii musuma reetaan Ah?
Moo inspiré génération gi. Génération moo inspiré xale yi.
Wala musuma bégal bis.
Moo leen inspiré ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Nga xam ni yàlla da koo defal loo xam ni Facette bu ko neex génnee.
ñoom ñëpp. Waaw.
Xoola facette bu ko neex rek, ah, dina ko dee. Loolu nag ndogalu borom bi subhanahu wa taala.
Dem na ba nekk école.
Alaaj Pape, ñëpp ñoo defandoo benn métier.
Saneex école la.
Gis nga kii day nekk ci lii, kii nekk ci lii, kii nekk ci lii. Te koo fekk ci métier am nag xeeb sa bopp. Koo fekk ci maninam bëgg a mën loolu, di nga xeeb sa bopp.
Wallaahi.
Tey Abba mi ak Saneex bu ñu ñëwee toog bëgg a waaraate, Saneex du ni dana xeeb boppam ne ah, xanaa du man maa doon théâtre nit ñi di ma déglu.
Dëgg la de.
Su ma ko fekkee ci mëninam danaa xeeb sama bopp. Bu la fekkee ci sa mënin, xeeb ci sa bopp. Kenn ku ci nekk ak talent bi la yàlla jox.
bi la yàlla May.
Kon ñoom réew mi dañu leen a ameel njukkal. Réew mi dañu leen di delloo njukkal. Ndax ñu ngi bëggal nit ñi. Yemuñu ci bëggal nit ñi, waaye ñu ngi yee doomu aadama yi. Man li ma ci gën a intéressé yéen daa dama leen di seetaan, damay yenn saa yi ma ree ba sama xol bi set. Yenn saa yi ma seetaan leen ñu tegaat ma ci yoon. Waaw, yenn saa yi ñu jàngalaat la àddina. Yenn saa yi ñu waxaat la fi nga war a jaar. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal seen métier bi daal, man ni ma ko gisee, métier bu noble la.
Macha Allah.
Métier yee doomu aadama yi la. Def sketch yee doomu aadama yi. Alaaj Pape, loolu ku ne dafa araam, xamul loolu xew.
Wallaahi.
Ndax ñoom seen métier yee doomu aadama yi la. Kon nu ngi leen di ñaanal, yal na yàlla gën leen a barkeel. Waaw, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di bégge daal, yàlla xam na ko. Ñii théâtre ci réew mi, ñu ngi leen di béggee. Ñi ciy def loo xam ne bokkuñu ci, bokku ci, ñoom war nañoo xam ne lii ñuy def bokku ci. Dañuy sànq doomu aadama, bu ko defee ñu bàyyi ko. Lépp luy jubal nit, di ko delloo ngoram, di ko delloo dignitéem, di ko delloo personnalitéem, di ko delloo ci wàllu diineem, ñoom ñii ci loolu la ñu ne.
Léegi nag tey soirée spéciale face to face la ñuy def ak.